Ay magistrat, justice bi niñ ko nawee, mais ay nit toog di def yu mel nii, maanaam loolu laa mënutoon comprendre. Te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de. Chef d'accusation yi, bi ma demee ñu teg ma ko ba pare, dañ ma defaat beneen mandat dépôt, ma demaat toog. JP bi ma ñëwaatee, même juge bi Jean Paul Diop, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Lim chef d'accusation pare, ma ne ko j'espère que rayuma nit. Comme rayuma nit rek baax na. Ma daal di reetaan jóg, ñu yóbbu ma. Ma ñëw audition, moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop, bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma si seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mi ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, boo ko songee buñ la rayee perte nga. Kuy manifester wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal pneu, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, boo yi dañu taal gendarmerie Diaobé, ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo, mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ci ñëw ci UMS. Ñoom tamit bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime, offense au chef de l'État. Mu ne man li ma ne rapport bii ñu defar, te dinaa ci ñëw, yëfu jubadi la. Nee na man président laay waxal, c'est-à-dire kon man su ma ko déggee, président moo yoroon machine am defar rapport bi publier ko quoi, su ma ko déggee. Parce que man jëf ji laa ne acte bi laa ñaawlu. Moom nee na acte boobu ma ñaawlu daal, man président laay waxal daal. Bi ñu ñëwee ci audience bi, nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jub, dañoo bëgg nga teg ko. Tegu ko ba pare ñu condamné ma ci. Moo tax may laaj ñun Sénégal li fi am léegi, est-ce que duñ ko wutal beneen tur? Mënuñu ko tuddee justice moom, nañ ko wutal beneen tur. Ku ne nag yaa xam tur bi nga koy tuddee. Ñu jël accusation yëpp teg ma, ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois. Bi ma ñëwee procès bi, gis ngeen ni mu demee. Damay résumer rek pour mu gaaw. Que gis ngeen procès bi, bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj. Parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw, mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi. Nanguwuñ ko teg. Ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñëwuñ ko teg. Pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure. Parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul. Procureur nee na fausse nouvelle la, mais bu ma àtte woon ci jamono boobu du ma am preuve yi wane ne eggul. Léegi mu téye ma juróom-ñaari weer, waa Bakel di manifesté wu, waa Gëm sa bopp def ci plainte, waa courant bi tamit, waa mouvement ñoo lànk manifesté wu ci courant ba. Mu xam ne vidéo bi favorable lu ko, mu ne mu teg ko à côté. Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekk-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki, maanaam loolu lan moo ko jar, maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu EMS nekkoon. À ma grande surprise, ma ñëw ñu ne ma division de kii offense au chef de l'État, 3 mois ferme. Parce que dañ doon naayis naayisal complot bi di ko jekki-jekkal, ñu ne garaawul nañ ko lonk benn fausse kii benn offense. Sant naa Yàlla, mën nga tëj ma ci yaradi ko moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen. Parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppee woon. Ñu ne man damaa fësal xibaar yi wérul. Juge bi nee na nag xibaar yi wér na, kon mbir mi war nañ ko seetaat. Juge bi nee na xibaar yi wér na, nee na dara wéradiwu ci. Waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul, parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État. Parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul, mooy état du Sénégal bi ñu ñëwee dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards. IGF moo defar rapport bi. Bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk. Man defaruma ko. Cour des comptes nee na moom bi mu vérifié fekk na fi 278 milliards.
Ma ne lii de yëfu jubadi la. Mu ne lii jooju ma wax, lii jooju ma wax yëfu jubadi la. Nee na président laay waxal. Lii kan moo fi tudd président? Moom kay moo ko bëgg a moomale, xamul nu muy def, mu wiiri wiiri ko ne Nguer président lay waxal. Te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk ñu bind ko noir sur blanc. Alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards, 278 milliards, alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk. Yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacer fa kenn, ñu def inventaire, mu ne ki remplacer ñëw ne 100 000 laa fi fekk, fekk 200 000 la fa waa ji bàyyi woon, kooku du jël fonction, da ngeen koy dàq. Da nga naan ko yow juboo sama boutique bi, salaamaaleykum, nga bëgg a luubal. Noonu la mel. Léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi la bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg, moo gën ñu topp Nguer. Nguer deful dara de. Cour des comptes moo ne écart am na. Man je m'en fous, fayuñu ma salaire, réew mi am na xaalis, amul xaalis, sama wërsëg dina ñëw. Léegi sénégalais ci boppam, ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñeen leen téye seen aide à la presse yi, te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw, 2 milliards génn ci ñu fay leen ren, du ngeen am benn problème. Te dinaa si ñëw. Ñooñu buñ koy wax, Cour des comptes la ñu war a dem waxal, mais pas ñuy rëbb Nguer ak naan ko. Gis nga keroog bi rapport bi génnee, Fatima dane ma Nguer rapport Cour des comptes bi génn na, bu ci wax, ndax ñi seen yaakaar yëpp ci lañ ko teg. Ma ne ko ñoo xam ne bay boo ñu wekk seen àdduna seen alaaxira, bis bu ma ci gisee ndëngte dinaa ko wax. Ndëngte googu ma ci wax nag lañ ma munta baal, moo tax ñu dajale ay waxi mbedd yoo xam ne amul bopp amul geen pour mer moomu ñu meroon, soxor geeg een gi ñu sippi ko foofu, parce que rapport Cour des comptes bi moo leen naqari, parce que li ñuy wax tailleur la, xamul dara, jàngul, kon lan moo tax mu war a wax ci rapport Cour des comptes? Loolu moo nekkoon seen problème. Te li ma ciy wax, nit ñi dañ ko doon dégg, ma orienté leen, nit ñi dem fa mu gaaw. Bu leen fàtte Cour des comptes bi mu génnee rapport bi, dama def vidéo, ma ne leen dem leen ci site bi gaaw bala ñoo supprimer rapport ya fa nekk. Mais 48 heures ñu ngi tëj site bi, amu leen ci woon accès. Yéen ñëpp samay témoin ngeen. 48 heures site bi dañ ko tëjoon, amu leen ci woon accès. Bi ci des, nit ñi dem ba 48 heures jeex, ci la ñuy doog a am accès ci site bi, nit ñi doog faa mën a dugg. Mais tooxi doona boobu nekk ci biir rapport bi. Léegi xale bi ko wax tailleur la, jàngul, lan moo tax mu war koo wax? Dem nañ ba may laaj kan moo la ko wax, maanaam baatu kan moo la wax li ci rapport bi. Ay fani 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 fan audition yëpp dañ ma koy laaj, juge bi daf ma koy laaj, enquêteurs yi, gendarmerie dañ ma ko, même tribunal laaj nañ ma ko encore, même juge d'instruction ñëpp dañ may laaj lii foo ko gisee. May leen c'est pas important, li am importance mooy dëgg la wala du dëgg. Fi ma ko gisee moom amul importance, ki ma ko wax amul importance, maa ko liir liiruma ko amul importance. Da ngeen di lijjanti lii wér na wala wérul. Ci biir rapport bi, ñoom seen jëmmi bopp kenn sexalu leen lem. Xam nga dañ ne yow ma xiyaam sax suñu borom bu lay àtte yaay waxal sa bopp, say cër ñooy wax. Maanaam bu doon Macky Sall moo defar rapport bi wala waa kër Macky Sall, ñu ne waaw moo leen taqal, mais ñoom seen jëmmi bopp ñoo yónni IGF mu dem defal leen audit, jël ko jox Cour des comptes ne ko lii ñu IGF audital waaye certifié ñu ko, mooy xoolaatal ñu ko ban lii lu ci dem. Cour des comptes dem certifié, gis ne lii ñu indi ak lii am na écart, mais Nguer wax ko ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi, di laytoo naan ay le peuple demande autopsie sur mort de Badio Camara, di garaawal di rëyal, alors que fu ñu mujjee juge bi nee na loolu dara amu ci, donte setal na ma wicci, mais lim ma.